Biir code ba benn soppeeku amu ci, parce que ñoom dañu bëgg a viser ne diw ak diw la code bi visé, mais code bi ñi mu visé mooy sénégalais boo xamante ne fii nga yeewoo, bu la lii dalee amoo droit bokku ci, te muy dëgg bu fekkente ne.
Diw ak diw boobu mooy Karim Wade ak Khalifa Sall.
Waaw, parce que dañ ko visé ni ñooñu la, mais c'est valable pour ñëpp, te loolu du lu bees ci code bi. Sénégal fii depuis 92 code électoral bi dafa wax ne ku nu tëj, ku nu nangam ci crime bi, bu dee sàcc la, bu dee vol la, bu dee jaay yàmba la, bu dee nangam la, loolu amuloo droit voter, amuloo droit ñu fal la itam. Te c'est logique, normal na, parce que boo demee dëkk yu mel ni États-Unis, dafa lu ñuy background check, dañuy check sa background, maanaam boo nekkee xale la ñuy xool lan lay topp avant ba nga nekkee gune, ñu ne booy kii ba mu nekkee xale yan moo doon activité am. Bu fekkente ne da nga ne yow da nga daan xeexkat nga, dóorkat nga, saagakat nga, tooñkat nga, jubadi nga, nga bëgg bokk ci FBI, waxuma sax président de la République, waxuma sax nga doon maire, nga bokk rek ci sécurité bi nga xam ne mooy sécurité réew mi, yooyu background check yooyu, loolu buñ ko xoolee ci sa ndaw ne jaar nga ca, loolu doo da mën a bokk. Waxuma laa nga dem ba nekk munkalum jëmm, nga def jéyee jure léng, yow nga ne alors que ne yow say droit da nga koy garder waat yooyu, loolu xam nga ne xel mënu ko nangu. Moo tax tey visé wul kooku, mu ngi 92, loolu ngeen dafa léegi mu ngi en 92 ba léegi mu ngi ci code bi. Kon loolu buñ ko waxee ne dafa visé de pour jaxase ñu la ak sénégalais yi, te sénégalais yi kenn du ñu jaxase ak ñoom nag, parce que ñun tam danañu xam information bu ñu jox sénégalais lan la, te muy lu dëggalu tam, parce que code bi sénégalais yëpp sax war nañu leen ko mën a jox à leur disposition pour ñu lire la ci ne lan la.
Bien sûr.
Parce que interprétation bi ñuy interprété ne nanga ñu jox leen code bu njëkk ba ak code léegi, évolution nag dafay am ci code électoral. Évolution boo xoolee suñu jamonoy bàyyi, jamonoy BDS, bloc démocratique, jamono ñoom Lamine Gueye, Lamine Koura, jamono ñoom Senghor, ni ñu daan voté bu njëkk ak ni ñuy voté léegi du benn, parce que évolution am na ci. Bu njëkk ba da nga daan gis ni ku voté juróomi yoon, ku noté 10 yoon, yooyu daan am bu njëkk ba. Mais évolution foog mu am. Ñun def nañu ay élection yu baree baree bare, am nañu expérience ci élection. Am na ci élection boo xamante ne tey ñun dem nañu élection ba minuit, ba minuit bureau de vote yi tëjul, ñuy ñaan rek, te 18 heures la bureau yi war a tëj, parce que lu ko war a woon candidature yu bari, kenn mënul voté, nit ñi sax dañuy tayee dem. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba añ jot, ñu ne xaaral ma ñëw añi, tey tayee delluwaat ndax rang bu gudd, benn bureau de vote 700 personnes na.
Waaye tamit nag, Monsieur Diouf, foofu xam nga taxaw seetlu dafay am.
Bon.
Bu ñu demee ba ay 0 heure nit ñi di bëgg a voter, mais tey ñu wàccee waat ko, dem yóbbu ko ba 18 heures, ñu ne dañuy tëj bureau de vote yëpp, te ku ci nekk xam nañ ni bon, mënuma ne dañoo surpeuplé, mais lu waay tayel tayel, sénégalais dafa bëgg élection, dafay bëgg di joxe kàttam ka moom, ndax tamit côté boobu noonu teelul.
Non. Fi ma doon bëgg a waxee mooy côté parrainage bi laa doon ñëw.
D'accord.
Dama ne bu njëkk ba candidature da doon bari. Bari waay boo xam ne kenn xa doon koo natt. Da ngay dugg fekk 47 kayit ngay jël, jël 5, wër a wër, léeg-léeg sax ngay wër kayit yoo xam ne doo ko sax gis. Ñu ngi ko régulariser, fa laa ñëw. Dama la bëgg a wax ne le président de la République, évolution bi laa lay wax. Ni voté méttee woon ak ni voté ni yombee léegi, ba président Macky Sall ñëwee dama ko yombale ba nit ñi di mën a voté ji ba 18 heures, bureau yëpp voté yëpp jeex. Taux de participation bi yokk, foofu laay waxee.
D'accord.
Maanaam tey dama la bëggoon wax ne 40 bu doon 1 million moo doon wote. Léegi 3 millions, 4 millions dana wote, ndax possibilité bi.
C'est vrai.
Ndax woyof yooy bi, ndax yomb yomb bi. Ndax lan? Ndax nit ñi tayalatuñ dem vote, parce que da ngay ñëw rek dugg rek vote dem si yoon. Te day gën a woyof nag, parce que lu tax, pourquoi man la day gën a woyof mooy bureau de vote yi danañ ko gën a éclater, ba bureau de vote yi bu ñu am 700 personnes wala 800 personnes, ba noonu ko éclater mu dem ay 300 personnes, 400 personnes. Foofu laay waxee ne kon foofu d'accord ngeen ne parrainage bi woon koy indi, gars yi di coow, di këti këti, di lappi lappi, boobu dañ leen doon won ne lii pour askan bi la, pour ñu yombale leen ñu mën a voter dem añi, 18 heures bureau de vote yi toj.
D'accord.
Parce que bureau à 18 heures dootoo gis kenn. Parce que ñëpp voté nañu.
Âge bi nga xamante ni dañoo def seen limite d'âge bi ñu tëral ci candidat yi, loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, dëkk boo dem am na limite d'âge. Bu nu nee jeune de 18 ans à 35 ans la mooy jeune, parce que dafa am solo, parce que am na moment boo xam ne boo fa tolloo dëgg-dëgg war nga mën a noppalu ko retraité nag. Man mii tey maire nga am na âge boo ma tolloo damay naan xale yi kaay leen ma encadré leen, ngeen liggéey, ñu gunge leen.
Boo demee États-Unis, dañ koy limiter à deux mandats, nga pare ces deux mandats nga dem. Xam nga loolu lu ko waral? C'est pour permettre aux autres ñu ñëw mën a liggéey, nga accompagner leen pour réew mi jëm, parce que réew mi ñoo ko bokk. Defuñu ko pour Samba wala Demba, dafay valable pour tout le monde. Xam nga nit ñi dañu comprendre mooy bu mbër jógee rek ñu ne voilà kii de dafay lii, kii daal am na lu mu lal ci biir, mais fait pas ça. Gis nga président Macky Sall, c'est quelqu'un boo xam ne bu indee mbir, xoolu ci intérêt, xoolu ci intérêt parti am, xoolu ci intérêt famille am, danaan lii kaay leen waxtaan, est-ce que lii baax na Sénégalais baaxul ci ñoom? Ah attention, lii buñ ko yokkee, buñ ko ci wàññee, bu nu dugalee nangam, bu nu yokkee nangam, day gën a baax Sénégalais yi. Kooku homme de dialogue la, kooku homme de kii la, borom xam-xam la. Loolu nag bu ko defee yooyu, buñ ko tënkee ba def ko ci yo comme code électoral bi, buñ ci xalaatee, borom xam-xam yi xalaat ci, daal di ci financé, jëlee ñu naan dañ cee financé tant de xaalis, dañ cee financé 500 millions.
Mais Borom.